Amis téléspectateurs de Dental TV, La Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Yéen a ngi seen émission bi ñuy wax Taxaw Seetlu. Nee naa leen chaque semaine rek dañu daal di ñëw taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom moo di actualité politique bi nga xamante ne Sénégal dañ koy jànkoonteel. Actualité bi nag du lenn lu dul ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ak le cas de Adji Sarr, viol bi nga xamante ne jiñoon nañ ko. Ma am invité spécial boo xamante ne journaliste la, nekk fële nga xamante ne moom moo di ca Proxi TV, muy Malcolm. Malcolm, nuyu naa la, ziar la, kontaane la bu baax a baax, sama bros ah.
Sister Eva la Tigresse, maa lay nuyu bu baax, di la beral nuyoo, di nuyu tamit say téléspectateur ak say mbokk internet ñi di faral di safoo di seetaan, comment dirais-je, Taxaw Seetlu.
Ok, nee naa émission bi duma ci weet, dama ci am benn chroniqueur muy ki nga xamante ne moom moo di Diop. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, ñu daal di xuus ci waxtaan bi. Diop sama chroniqueur, nuyu naa la, ziar la. Tey nag dañoo am invité spécial muy Malcolm, borom Proxi TV, waaye it borom Dental TV.
Waaw kay aw, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, di nuyu Malcolm, moom suñu xarit la, nekk fële ci Proxi TV, mi ñoon naa ko fii torop te nekkoon ko di ko bégge baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp. Aw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ok, comme ni mu ko waxee rek, Malcolm, nee naa kër gi moom këram la, ndax fi la nekkoon fi nga xamante ne moom moo di Dental TV. Émission bi ñuy def tamit émission am la woon, concept la woon, mu daal di koy bind jox ma ko, ne ma dee ko présenté rek. Mu nekkoon sama chroniqueur. Léegi nag nekkatu fi, ma nga fële nga xamante ne moom moo di ca Proxi TV, mais teewul lien yi mu ngi dox ba léegi, parce que des fois sax damay def yenn émission yi, daf may woo ne ma defee ko nii ak defee ko nii. Bu ko neexoon aussi tamit loolu yëpp du ko ci fekk, ma di ko ci jaajëfal bu baax a baax. Benn parenthèse la woon rek boo xamante ne dama koy souligner. Actualité politique bi def buzz nag muy le cas de Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamante ne jiñoon nañ ko viol. Tey jii sénégalais yi yay nañ li nga xamante ne moom moo di parti au pouvoir, parce que dañ ne woon Ousmane Sonko dafa am problème ak ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Ousmane Sonko génn ne complot politique la, mais tey jii est-ce que tey jii li nga xamante ne Ousmane Sonko doonu ko doon wax firndeel na ko? Ousmane Sonko nit ñi ñoo ko bëgg, état bi bëgguñu ko. Comme li ñuy wax rek, Sonko pour tous, Sonko contre tous. Malcolm, kon donc ban jàngat nga am ci loolu nga xamante ne population bi doon nañ ko wax ak Ousmane Sonko li mu doon wax complot politique la, ak tey jii li am fële nga xamante ne moom moo di ci cité ko kër góor gi bu mu déparé wala wutale ji fële ca palais de la justice? Kon daa mel ne coowam du ak Adji Sarr, mais dafa mel ne gouvernement bi la am ak coow.
Waaw sister, encore une fois di la jaajëfal bu baax. Waaw, sa question bi am na solo trop. Waaw, parce que tey jii nii dañuy fàttaliku depuis le 2 février ba plainte bi tàmbalee ba tey, à chaque fois boo xoolee ligne défense su Pastef dañoo nekkoon jàppoon ni complot la. Waaye nag au début sénégalais yu bëre mënuñu woon comprendre le pourquoi le leader de Pastef muy doon wax carrément complot la. Xëy na ñu jàppoon ni dafa amoon ay information yu askan bi amul. Waaye bu ñu xoolee mbir bi di gëstu, parce que nee naa la mbir bii nii, parfois nit ñi dañuy jàpp ni ñu ñu jiite wala gouvernement bi dañuy jàpp ni ñu jiite ay xar lañu jiite wala ay bëy. Nu ko sama grand bi di waxee rek, léeg-léeg koo jàppee dof, léeg-léeg sax boo def attention mu ngi lay utal garab yoo xam te mu ngi la koy fajee. Parce que tey jii nii Sénégal yaakaar naa viol sax waxatuñ ko quoi. Yaakaar naa tey jii nii complot moo gën a fës ci dossier bi. Ginnaaw ba Sénégal dañ koy wax te dee du institution yëpp a normeelu. Adji Sarr ba mu demee posé na kii na nga déposé na plainte. Section de recherche def ci liggéey bu mucc ayib. Waaye ci liggéey boobu loolu la ñu mën a sukkandiku pour mën a juger. Parce que day yomb lool man mal ko ma dajeek benn ndaw ci jigéen ci mbedd. Mu ñëw taxaw ma daf ma porter plainte, dama kaa siif. Yàlla xam ne def ma ko. Waxam la contre sama wax. Waaye nag foofu tamit boo fa demee dafa am li ngay génnee wane ni carrément lii may ji nit ki am na, parce que yow yaa accusé, kon yow yaa joxe preuve. L'accusateur moom bu ko neexee mu joxe preuve, man defuma. Moom bu ko neexee mu ne moom def ma, loolu rek doy na preuve. Yow mi ñu accusé, yow mi accusé waate nag, yow yaa war a génnee wane ay firnde. Te wax dëgg fa Yàlla, gendarmerie si seen liggéey bu xarañ bu ñu def ba PV yi tas, sénégalais yépp jot ko, liir ko, gëstu, ñu dëgg rek ñor. Ñoo xamante ni par loowuñu dëgg moo leen ñor ak ëllëgu Sénégal. On ne parle pas de Sonko. Parce que ëllëgu Sénégal mooy jàmm. Ëllëgu Sénégal mooy nit ñaar nit bu ñu tooñee, Bu ñu xuloowee, nga xool ku tooñ, nga ne ko yaa tooñ. Ëllëgu Sénégal mooy la loolu ñëpp nag bu ñu ko xayma, dañuy xam ne carrément dossier boobu dossier bu vide la. Amul dara. Dossier boo xamante ne à charge la ak à décharge. Amul fenn fu ñoo xamante ne mën nañ fa jaar taqal Ousmane Sonko ne carrément li muy lu ñu ko jiñ ni am na. Du preuve scientifique, du wax, du dara. Kon tey jii nii lii recul démocratique moo am. May am naxar lool tey jii nii Sénégal fu mu nekk. Sous région bi fii ñu doon kañ suñu bopp. Ñu ne ñu Sénégal mosuñu xam coup d'état. Ñu ne ñu Sénégal ñu mus ñu def élection. Gars yi génn manifester. Ñu ne ñu Sénégal ay kal lañu. Pël beeg séeréer bi. Joolaa bi ay consort. Ñun Sénégal le dialogue islamo-chrétien daf fi dox. Amul beddante, amul kii fii la far wala fii la. Mu nekkoon dëkk boo xam te ne référence la woon ci Afrique. Waaye tey lan la ñu gis? Àdduna du Afrique, àdduna moo ñuy xool, dañuy xokkatal, dañuy reetaan, dañuy mokki. Parce que maa ngi lire sax ab benn président boo xamante ne moo ngi bind benn tweet naan un pays boo xamante ne ils se disent être démocrate et enferme ses propres opposants. Yaakaar na soxla mooy tudd turam. Kon nga xamante ji ne Afrique ak le monde entier moo ñuy seetaan, moo ñuy kokkale. Parce que fu réew mi toll, yaakaar naa Sénégal waroon nañu wax ci leneen. Tey jii ci télévision boo ubbi ci àdduna bi, ñi ngi wax ci Covid 19. Ñi ngi wax ci vaccin yi. Médecins yi ñu ngi teg ci plateau yi di expliquer, def campagne de sensibilisation pour nit ñi adhéré wu. Waaye ñun Sénégal, mën nañ ne mois de février ba mu tàmbalee ba tey, wax leen ma ban plateau man de gisaguma, wala bu amee néew na. Mooy wax ci loolu. Président ñàkku na, ku mu concerné? Concerné wul benn sénégalais. Am na ñoo xam ne sax yëguñu ko. Diw ñàkk na, moom la concerné, parce que sénégalais yi taluñu loolu. La moo ko indi? Ndax loo xamante ne lan ngir nguur ñëw jël doomu jàmbur taqal ko. Bu ñu nee na démocrate yi, jeu politique dafa war a am. Maanaam certes Ousmane Sonko nu fa Macky Sall toog, foofu la bëgg toog. Mais ay xeex la, mais xeex itam dañ ko war a teg ci yoon, ci xam-xam. Mais pas ay jël ab ndaw soo xam te ne moom innocente la, man sax dama ko yërëm.
Elle n'a que 21 ans, voilà.
21 ans nga dugal ko ci uniquement pour pourrir benn adversaire, pour tëj ko wala pour yàq ni ñu koy waxatee casier judiciaire am. Te yaakaar naa loolu c'est déplorable. Sénégal bu ñu demee ba yegg ci foofu noonu.
Ok, damay daal di jox sama chroniqueur Diop rek, moom aussi tamit mu wax ñu ban jàngat la am ci. Gis nañ ci suba ñi ngi demoon jëli kële nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko fële nga xamante ne moom moo di ca këram, cité kër góor gi. Mais aussi tamit quatre côté la ñu la am pour génn, mais dañoo baare trois yi ne ko fii lay jaar. Est-ce que aussi tamit loolu am nañ ci droit? Yaakaar naa nit ki boo ko porté plainte, da nga koy bàyyi moom, il est libre de jaar fu ko neex, autant pour moi, pour dem ba egg fu mu jëm. Bu ko neexee sax mu dox dem fa. Kon donc ban jàngat nga am ci loolu noonu, yow Diop, sama en tant que chroniqueur?
Waaw, merci beaucoup Malcolm, maa ngi koy féliciter, di ko remercier aussi ci intervention bi mu def. Awa, jàngat bi ñu def ci jamono ji sax laay wax, du ma wax, du ma jël, du ma ko def cas particulier Ousmane Sonko. Mooy que à chaque fois dañuy wax démocratie, démocratie, qu'on se dise la vérité, mais fii Sénégal amul démocratie. Non, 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 la démocratie bi ñuy wax réellement amu fi, amul. Parce que fee yi am nga xam ne boo ko toppee xam ne carrément fii amul démocratie. Awa, la démocratie bu amee rek da fekk moom alternance. On parle de démocratie si et seulement que cette démocratie repose sur l'alternance, sur l'alternance. Donc en tant que amul alternance au sein de cette démocratie, donc amul démocratie. Leneen moo fi am. Boobu première analyse bi. Deuxième analyse bi ñu def, man ko wax na ko sànq, mooy que ni àdduna ñëpp ñu ñuy seetaan. Tey dama ne képp kuy doomu Sénégal war na tiit, war na rus ci état bi Sénégal toll. Bi coow lu jógee, dañuy li affaire civile entre ñaar Sénégal la ñoo ko seex, yoon kenn nekku ci. Pour que après coow dem toll fii ne ñëpp dugal seen loxo que ni kon li Ousmane Sonko di wax am na, mooy dafa am complot politique bu ci am. Sénégal ñëpp dañu nawoon ci li ñu ñoom ci seen démocratie, mais man je dis démocratie entre guillemets. Dañoon jël Sénégal ci démocratie entre guillemets bi am Sénégal. Tey bu ñu ñëwee Sénégal, bu ñu nee Sénégal mooy 24e pays le plus pauvre au monde. Pour mu am na leen lu leen war. Corona ñëw jaaxal àdduna bi, ñëw Sénégal jaaxal Sénégal, ñu créé fi ay vaccin. Ñu waroon xalaat li ma la ko wax léegi, waroon xalaat ci vaccin yi, def ci ay plateau télévisé, wax pour jéem a convaincre nañu, jéem leen sensibiliser ba ñu am xel fas yéene pour feer bi jóge fi, ndax feer bi def na fi un an. Ñu waroon am bien idée ci seen ko ci développement. Sénégal boo xoolee dafa tardé ci côté yëpp, côté bi la tardé. Boo neen tal leneen lu dul président bu fi nekk bëgg éliminer ses adversaires politiques, là c'est anormal. Population yi ma leen wax ñi leen que ni Ousmane Sonko la ak Adji Sarr.
Tey Ousmane Sonko la ak gouvernement bi fi nekk. Gouvernement bi fi nekk, ki fi jiite nekkoon na ci gouvernement bi passé, dellu soit nekkaat fi yoraat encore gouvernement am. Ana xalaat que ni li am tey jii nii amoon na ci at yi ñu weesu, te ba moom opposant la woon. Peuple bi génnoon pare jaay seen bakkan ndax moom peuple bi fal ko. Donc bu ñëwee tey na xalaat que ni population bu léegi ñoo fi nekk. Man suba bi ma gisee Ousmane Sonko, ay xale kese ko topp, ay jeunes moo ko topp. Président bi li mu waroon def mooy que ni kat gis nañu opposant bi ay xale ko topp, te comme nee na intérêt Sénégal moo ko tax a jóg, képp kuy Sénégal waroon na génn fas yéene jàppale Ousmane Sonko, nga xam ne carrément kii intérêt askan wi lay défendre. Ousmane Sonko tamit war a xam ne carrément ñii fi nekk du ma leen considérer comme noonu, parce que Sénégal li à chaque fois li ñu suñu problème mooy opposant. Mais nekk opposant ak opposé wu si benn côté, c'est pas la même chose. Man ak Malcolm dañu opposé wu, cela ne veut pas dire ay noonu nañu, mais nañu xool man ak Malcolm li ñu wutale ñu, mais loolu ñu jël ko ñu interprété ko, loolu mooy opposant. Mais kenn damay yàq deram wala dama koy bëgg a tëj kaso ndax am na ñu fi jaar. Khalifa Sall même chose, Karim Wade moom dama dañu ne sax dañ ko moom dañ ko exilé, Khalifa Sall def ko même chose. Donc Ousmane Sonko yooyu bu ko gisee topp ko ba fi mu toll nii xelam dootul dal. Li nga wax sànq lu am solo mooy naka nañuy woowee ñett tribunal di ko sàkkal yoon muy jaar. Palais de justice ñëpp xam nañ fa la nekk ci Dakar, fu ne mën nga fa jaar wuy ji, bu neexee nga dox dem, bu neexee sax nga wiiri jaar côté VDN jaar fu la neex dem, mais fii nga jaar par force kenn mësu ko gis. C'est-à-dire que ñoom lii li ma si gis mooy dafa mel ni laa wax dañ ko préparé woon. Donc ñoom mën nañu dañ ko préparé ba teg ko oto boo xamante ne Ousmane Sonko ba génnee fii si oto la dugg. Donc bépp fee bi nga xamante ne waa Pastef waxoon nañu carrément état bi mi ngi koy nas aji ko nocci, gis nañu kon dëgg la. Donc na si nit ñi bàyyi xel que Ousmane Sonko am na lu koy xaar, Macky Sall si boppam ak gouvernement am si boppam, ndax instant bi ñoom fay mënu see set, am na lu leen xaar. Population bi si boppam am na lu leen xaar. Man population Sénégal li mu dénk mooy li Serigne Cheikh waxoon: les années passent et d'autres arrivent avec leur corps de réalité. Mieux vaut rester sur ses gardes pour ne pas tomber dans le piège. Loolu laa am lu ma leen dénk, ñu xool baax a baax. Ku si nekk ku gën a télé nga xool looy wax, ku taxaw si mbedd nga xam looy wax, parce que dafa nekk loo xamante ni bu fu réew tolloo day jot ku nekk jël say dispositions yi mat. Awa Sow.
Ok Diop, leer na. Donc damay ñëw ci Malcolm. Malcolm, en tant que journaliste, donc ban analyse nga am? Ñenn ci sénégalais yi wax nañ ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gouvernement bi dañu préparé woon le 3 mars bi 2021, parce que ci ginnaaw bu ñu ñëwee tuuti, ki nga xamante ne moom moo di doomu Ablaye Wade ji di Karim Meïssa Wade, le 3 mars 2013 lañ ko jàppoon. Le 3 mars 2017 lañ jàppoon Khalifa Ababacar Sall. Le 3 mars 2021 tey jii ñu jàpp ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Te tamit accusation biñ ko wax jotuñu ko sax entendre pour mu wax ci, dañ ko dab ci yoon bi daal di koy jàpp ci li nga xamante ne moom moo di trouble ordre public. Kon donc ban analyse nga am ci loolu?
Trouble à l'ordre public, waaw, d'accord, mooy jàngat bu ñëpp def, mooy lu ma yàgg di wax rek. Tey jii li nga def ren mu jig la, xam nga déwén tamit da nga koy taftalaat defaat ko, n'est-ce pas? Nga jàppale ma sax lu ñu naan xaw ma bu ndóobin xaw ma lan.
Bu ndóobin rayee sa maam boo
bu séenee lu ñuul da ngay daw. Kon noonu la. Kon tey jii nii yaakaar naa gouvernement bi ñoom ak seen ay xel yu gàtt ñu jàpp ne ñoom ñoo gën a mun askan ñoo gën a muus askan bi, ñoom ñoo mën a jàpp ni du complot politique, du tentative de liquidation, ñoom ñoo ko mën a jàpp. Mais sénégalais boo xamante ni nga far nga ñàkk far, parce que tey jii nii xoolal dossier bi, am na ñoo xamante ne carrément demal si réseaux wala si Facebook wala si gox yeeg ak goxaar wala si koñ yi, dañ naan la man ànduma ak Sonko, man sama leader diw la tudd, waaye lu ñu koy def nii jaay doole la, man dama koy jàppale. Parce que société bu ñu nekk déjà tamit dañuy bëgguñu gis ku ñuy jaay doole, te lii flagrant, maanaam jaay doole bi dafa flagrant depuis le début, depuis le début. Parce que tey jii nii naka yow citoyen dem porter plainte un député, am na si plein droit, moo def deful, loolu beneen sujet la. Mais tey jii nii kanaa yow député boobu mu leer na la yow député nga, yow ñu teg la fi nga nekk procureur wala ñu teg la fi pour nga sàmm ak yelleef doomu aadama yi, yow nga xam loi, nga war a tëral yoon, ku jëng yoon nga teg ko si yoon, yow nga xam yoon, tu te permets nga ne yow tey jii da ngay dem convoquer benn député boo xamante ne c'est pas n'importe qui dans ce pays. Loolu déjà kon dès le début le jeu dañ ko faussé, dañoo teel a woon askan bi kii dañ koy provoquer. Et en l'occurrence tey jii nii nañu waxtaan, xam nga la moo met ci gouvernement bi, maanaam amatuñu vertu, amatu lu ñuy jom.
Ñoom dañuy lal seen ay mbir, askan bi yëpp leeral leen li ngeen di bëgg lal, xam nañ ko, dellu leen ginnaaw. Parce que léegi sax nit ki nga lal mbir, nit ki wan la li ngay def xam naa ko, nga dellu ginnaaw, nga xool benn stratégie. Maanaam depuis le début, ay weer si ginnaaw, askan bi yëpp, tous les grands analystes politiques yàgg nañ wax ci cas bi Ousmane Sonko. État bi war na fu nekk. Mënu ko am ci problème de malversation. Et c'est affaire d'administration, mais xam naa kii bu ñu koy jàpp, dinañ ko coller motif ay histoire de mœurs. Avant lii di xew. Tey jii ni sénégalais yëpp, ba Macky Sall defee barki Dembo Ndiayam boobu, def remaniement ministériel, jël gouvernement bi def ko mburu ak soow, teg ci ministre de l'intérieur Antoine Philippe Diome. Sénégalais yu bëre, ban question la ñu laajte? Débat bi yëpp la le pourquoi Philippe Diome ñëw di siéger foofu noonu. Koo xamante ni bu ñuy jël Karim Wade di ko padd, yow lañ jox paaka bi nga rend. Ba ñuy jël Khalifa Sall di ko padd, yow lañ jox paaka bi nga rend. Tey jii nii ñu xam ne instant yi benn opposant moo fi am. Xam nga opposition dafa am ak opposant am. Opposition bi bëri nañu lool, parti d'opposition bi. Mais benn opposant moo fi am, boo defoon xale bu ndaw boo xam te ne 3 ans la nga tàllal ko mi nga ne comme mooy opposant au Sénégal, naa la Ousmane Sonko. Dafa fës parce que il s'oppose. Maanaam loolu mooy démocratie. Président da ngay poser acte, am ku lay marquage à la culotte ni la carrément li ngay def du noonu. Day tax nga parfaire. Mais opposer la personne ne veut pas dire être l'ennemi de la personne. Parce que xam-xam mooy wax. Ousmane Sonko bu taxee di opposer gi def conférence bi, génne ay documents ne lii ak lii la. Gouvernement bi nañ génne document bi démenti, loolu mooy opposition. Tey jii ni Sénégalais yépp ñu xam ne carrément kii mission bu ñu ko jox, làqatuwu si. Dafa ñëw pour faagagal Ousmane Sonko. La preuve, fin décembre, Pastef ba ñu lancé seen nemmeeku tour, ñu toog dans l'histoire du pays, un ministre de l'intérieur se permet def ay communiqué 2 heures xaw ma 3 heures du matin naan lii na dakk, bu dul loolu damay tas Pastef. Foofu lañ ko bëggoon jaar, ñu xam ne foofu nooyul. Ba léegi ñu ngi seen processus. Maanaam lu affaire bi jaar ba ñuy sumbi immunité parlementaire ba nigi ni tey, amul dara loo xamante ne dañ def nañ ko ñu xam ne lii droit la. Maanaam ñoom lii lañ bëgg, xooluñu ndax droit am na wala droit amul. Kaaw Khalifa Sall mun doy nañu seete. Juridiction internationaux yëpp dañu daan Sénégal parce que nee nañ carrément dañu attee Khalifa Sall baaxul. Et c'est malheureux. Tey jii nii maanaam lii ñoom ñoo ko teyaatoo, xam nañ tey jii lan lañ bëgg pour sànq Ousmane Sonko wala sànq Pastef. Parce que la raison pour ñu sànq PDS, kan lañu Le leader.
Karim Meïssa Wade.
Pour ñu sànq PS, tey PS lan la tekkati si mim réew? Kan la ñu sànq? Du Khalifa Sall. Tey jii dañoo jàpp ni pour ñu sànq Ousmane Sonko, pour ñu sànq Pastef, élan bu ñëw, il faut ñu décapiter le leader. Mooy lii. Mais tey yaa xayti def ngeen li ngeen def yëpp. Dem ngeen forcé ngeen. Au début ngeen ne carrément yéen doo leen si wax, parce que au début ngeen ne doo leen wax, affaire privée la. Ousmane Sonko la ak benn xale citoyen et cetera. D'accord, whatever the case. Mën na leen ko nangul. Mën na leen ko nangul. Tu vois, léegi dem ba ci biir ñu gis ni changement de situation. Ñu gis ni APR même léegi mën nañ ne dafa changer tur. Tudd association parents de xawma lan, association parents d'Adji Sarr. Et c'est grave. Tey jii ni wax la ma ban leader APR moo ñëw si des plateaux bañ a takkal Ousmane Sonko. Comme si nga xam ne ñii tey jii nii ñoom lii ñuy def nii seet ñu si Yàlla, seet ñu si justice. Yow kii sonal na leen, président Macky Sall sonal na seen président, nañ ko jéem a faagagal. Et loolu c'est déplorable si boo xam te ne dëkk boo xam ne dañ ne démocratie la. Tey jii nii man de xam naa gën a yokk sama gëstu, xam naa samay at bëriwul. Waaye ba ma juddoo ba tey, ba ma dalee lii di gëstu ba tey, c'est la première fois ma gis nit koo xamante ne dañ la jox convocation, ñu ne da ngay wuyu, ñu bindal la itinéraire fii ngay jaar wala fii ngay jaar. Man loolu jaaxal na ma trop. Lu tax mënuñu ko jaar? Lu tax mënuñu ko bàyyi mu jaar fu mu bëgg jaar? Lu tax? Encore une fois, lu tax Ñu bëgg ko jaarloo ci corniche ba?
Bëgg ko jaarloo fële?
Du ma ci sore.
Effectivement tamit Voilà.
Lu tax?
Xam na lu ko fay xaar.
Non, ñoom xam nañ. Lu tax? Lu tax? Parce que tey jii nii yaakaar nit ki nee nañ dañ ko porter plainte, juge woo na ko. Avocat am dem nañ xaar ko, bàyyi ko mu dem. L'essentiel ful daf ko topp ci ginnaaw, mais de toute façon moom bu demee moom kese mooy dugg. Dañ koy xaar ci biti. On ne va pas me parler ici ay histoire de rassemblement. En plein Covid 19, Macky Sall fi la def tournée économique Fatick. Amul kenn ku takk masque. Barki Dembo Ndiaye bañ naan deuxième vague, Diouf Sarr fi la ñëw di inauguré pont, woo Dresser une foule comme pas possible. Pourquoi ñoom bu ñu bëggee def ñu def? Pourquoi beneen Sénégalais bu bëggee def mu def?
Mais ñenn ci Sénégalais yi, Malcolm, ñenn ci Sénégalais yi nee nañ Ousmane Sonko lu tax nangul jaar corniche bi, xam na lu ko fay xaar. Du problème li nga xamante ne moom moo di rassemblement. Du samay wax nag, waxu ñenn ci Sénégalais yi la, parce que dañuy jël exemple le cas de maître Babacar Seye, foofu lañ ko rayee woon. Loolu moom moo tax aussi tamit du samay wax nag, waxu Sénégalais yi la, dégg nga, ngeen xamee ko noonu.
Tey jii nii, xam nga la moo gën a grave ci affaire bi? Man lu ma gis, gendarme maanaam ñu ko ñu ñëw baare kii cortège am, néewuñu ko yow kese jaara ci corniche bi nga dem, yow kese ngay jaar fii ngeen di jaar. Te alors que am na poule bu ne, am na foule bu nekkoon ne fii ngeen di jaar la ñuy wax. Man, d'après les informations que j'ai eu, fii ngeen di jaar, néewuñu ko yow kese yaay jaar. Mais pourquoi léegi ñoom fekkente ni Ousmane Sonko ak ay nitam yëpp mën nañ jaar fii, par contre fekkente ni fële mënuñu fa jaar? Loolu dafa bëri ay question. Tey jii nii ñu ne ko dafa dañ koy takkal benn motif colo, dañ koy coller motif boo xam te ne dafa xaw ma trouble à l'ordre public. Mais entre Sénégalais laay laaj, lu xew tey li ngeen gis, Ousmane Sonko moo def trouble à l'ordre public wala si kaw ordre supérieur bi, ay ñoom xaw ma préfet nangam sax ak ñu fa taxawoon, xaw ma GI, xaw ma gendarmerie et cetera, ñan ñoo si def l'ordre public? Ki xam ne moo ngi dem yoonam, xanaa nga mun ko bàyyi mu dem yoonam. Mais tey jii nii loolu day wone encore une fois Sénégal, dossier viol bi moom dañ ko bëgg jël teg ko nele, parce que amul dara loo xamante ni lu par d'après les PV. Dañ ko bëgg jël collé ko beneen motif pour bu ko toppee lool. Mais léegi nag ça reste à savoir ndax Sénégalais dina leen see bàyyi.
Ok, ba xam Sénégalais yi dinañ leen ci bàyyi wala duñ leen ci bàyyi, c'est à voir. Donc mu mel ne ki nu mu tudd Diop, kon donc yow ban jàngat nga am ci loolu noonu, fi nga xamante ne dañu imposer ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ne ko doo jaar fii, fii ngay jaar, ñu baare trois kii yëpp? Est-ce que loolu noonu yoon la wala du yoon? Kon donc complot bi ñu doon wax da koy nuru, parce que tey ci suba cité Kër Góor gi dafa fees dell ak ay forces de l'ordre ci koo xamante ne dañ ko accusé de viol, moom ak koo xamante ne citoyen la kose, nekkul ci gouvernement bi, ñu porté ko plainte ne dañ ko accusé de viol. Kon force de l'ordre yi lan lañ fa doon wut aussi tamit? Kon complot bi nga xamante ne ñenn ci Sénégalais yi dañ ko doon wax daf ko firndeel tey ji.
Waaw, loolu moo si nekk, ndaxte li ñëpp doon wax dafa mel ni moo nekk. Ñëpp dañuy wax ni complot lu complot, mais acte yi am dafay firndeel ni à 99% que ni complot la. Bu ñu xoolee, njëkk nañu provoqué Ousmane Sonko ni viol la. Yëkk ci dossier boobu mu dem ba si ñu xam ne carrément tamit waa Pastef am nañ les informations yi nga xam ne xam nañu carrément li mënul nekk. Ñuy waar ñu wax ñu dañuy wax affaire terrorisme, waxaat affaire rébellion, tey ñëw ci affaire
trouble à l'ordre public.
Mi ngi noonu. Am na loo xamante ni bu amee ci réew, jot na képp kuy porteur de voix, nekkee référence, nga génn waxtaan ak nit ñi. Ousmane Sonko li ñu koy toppee, wax nga ko sànq que ni pourquoi mu bañ a jaar ci yoon wi, wax nga ko sànq que ni peut-être xelam mën naa dem ci loolu. Sénégal mën na xaare ndaxte foofu nañu reewoon maître Babacar Seye, ñu koy jàllee mbokkum baax a baax. Xelam mën na ñaan parce que en tant que opposant mën naa ñaan ni kat man ko mënu ma ñëw nekk opposant régime bi fi nekk. Afrique, la majeure part des pays ñi ci gën a Ousmane Sonko lu raar. Kon Ousmane Sonko nag, Sénégalais sàmm xam ni patrimoine la fii Sénégal. Am na fi way boo xam ne dootul fay.
Dégg naa rebelle yaa ngi ñëw de.
Waaw, loolu mi ngi ñëw ak ñi ngi ñëw ak ñëwuñu. Man li ma si interpellé mooy que ni bu fekkee ñi ngi ñëw nañu teey, ñuy fekk tamit nañu teey, ni ku nekk am na ay mbokk. Affaire bi dañ ko ñàkkal fayda. Li mën a indi guerre civile.
Effectivement.
Njëkk nañu waxtaanee passe affaire na bon séeréer ak joolaay nangam sangam, nañu bàyyi loolu. Sénégal kenn mësu ko xamee si loolu. Am na benn journaliste nigérien bu ko mos a wax, mu ni moom Sénégal du ko jaaxal. Mu ni li mu fi nekk ci ethnie te mosul dégg guerre ethnique Sénégal du ko jaaxal. Donc buñ bàyyee ba tey ñu bëgg a yàq loolu ci affaire Adji Sarr mi nga xam ne ay mbokk seen bopp ñoo génn wax ci moom dara li nga xamante ni moom mën nañ ni moom duma ci jaar, ndax li ñu li témoignage yi ñu def ci moom féete na boor dawar ba pare. Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo fa doon dem ci salon bi, borom salon bi génn na wax li nga xamante ne moo am. Donc ñoom état bi dem nañ ba foofu xam ne carrément fii kat li ma la ko wax sànq mooy fii kat da dëgër na, làmb nañ dëgër na, baaxul, nañ teggi tànk xool feneen. Ousmane Sonko nañ ko considéré comme citoyen. Li à chaque fois mooy yite bu fekkee beneen nit moo ko def, coow lu egg fii ñaan bon Sénégal comme sénégalais nit la, bon dafa am ay instants yi moo ko poussé si nangam sangam mu jeex. Mais pourquoi Ousmane Sonko def ko coow toll fii? Parce que dafa nekk adversaire boo xamante ni bon jar na tiit, ndax parti mën nañu moom mujj génn si parti yi. Nekk troisième élection yi passé, tey mu tiital gouvernement bi fi nekk. Donc gouvernement bi li leen war mooy dañu waroon au départ woo Ousmane Sonko, waxtaan ak moom kër ñu bokk même intérêt.
Mais comment ça fait que Ousmane Sonko génn di défendre intérêt Sénégal, ñoom ñu génn di bafouer intérêt Sénégal? Loolu moo tax population moom fipp awa, qu'on se dise la vérité. Li waa APR yeeg ña ci waa Benno ak ñoo xam xaw man parti politique yi sax, ñoom li kii wax sànq moo si nekk. Seen njariñ mënutoo ko xam si réew mi jamono ji ñu toll nii. Tey régime bi moom au pouvoir, nañ dem si moom. Am nañ, gis nañ fi ay nit génnoon si pouvoir bi dem si opposant bi. Gis nañu Macky Sall ak ñi mu àndal mer nañ si Sénégalais yi ni ñu toppee Ousmane Sonko, ñenn ñi génnaat dem toppi Ousmane Sonko. Donc loolu wala asafula génnaat dem dellu si Macky Sall. Mën nañu kon ba tey day dellu si li mu wax, mën nañu kon démocratie bi ñu wax amu fi. Liberté bi ñu wax amu fi. Sénégal dama koy wax haut et fort. Dictateur bi fi amoon au début moo fi nekk ba léegi.
Ok.
Dañ koy bañ. Na Sénégal yi toogaat seen garde, xam ne carrément réew mi ñoo ko moom. Jeunesse bi nañu bàyyi jeunesse bi ñu tànn ki ñu bëgg tànn. Jeunesse bi ñoo tànn Ousmane Sonko. Nañu toog xaar régime bi fi nekk teg affaire si yoon ba 2024, ñu xool keneen ku ñuy tànn teg ko suñu réew, parce que réew mi tamit ñu ngi koy bëgg caaxaanee.
Ok, ñuy mastawu suñu ñaari journalistes yooyu nga xamante ne bi affrontement bi amee, force de l'ordre yi ak militant Pastef yi, dafa am ñaari journalistes yoo xamante ne dañ cee am ay gaañu gaañu yu metti. Donc Malcolm, est-ce que gisoo ne Ousmane Sonko bi ko gars yi doon jël si warul woon bañ a dugg si otoom rek daal di ñëw yéeg si oto ñi nga xamante ne ñoom ñoo di force de l'ordre yi pour dem directement wuy ji ci plainte am boobu nga xamante ne déposé woon nañ?
J'ai pas compris.
Ma ne est-ce que gisoo ne Ousmane Sonko bi ci suba tey bi ko force de l'ordre yi ñëwee di ko jël si mu war a wuy ji, est-ce que gisoo ne warul woon dugg ci otoom, dafa waroon dugg ci oto force de l'ordre yi ànd ak ñoom ñu accompagner ko mu dem directement wuy ji fële nga xamante ne moom moo di palais de la justice?
Non, loolu taxawul, parce que moom lu au nom de quoi la war a dugg ci auto gendarmerie pour dem wuy ji convocation?
Pour bañ lii quoi.
Parce que non, parce que nga lu tax, parce que nit ki maanaam sa ak ak yelleef da nga koy respecté, ñu respecté la ko. Tey jii nii maanaam dooraguñ la mandat de dépôt wala defaguñ la dara, maanaam tëjaguñ la ba léegi, tu es présumé innocent. Am nga droit lu ma encore une fois ñu convoqué la 9h, nga yeewu 6 heures du matin nga dox ba tribunal, na la fa 9h fekk. Am nga droit boo amee possibilité jël hélicoptère, nga jël hélicoptère, nga am fooy atterrir fekk doo yàq dara, nga dem wuy ji, wala oto wala vélo wala moto. Loolu du question, parce que pour nga dugg ci auto gendarmerie wala auto police day fekk nga def dara ba pare ñu jël la ñu dugal la foofu noonu. Par encore de plus, avocat wam yi ba ñu demee fële tribunal toog jiitu ko fa di ko fa xaar, ñoom ñu sentir ni def na accusé na de retard, ñu ngi jokkoo ak moom, ñu xam ne carrément sécurité bi gendarmerie ñoo baare wala ñoom ñoo ñëw commandé pour baare yoonam. Ñoom seen wàllu bopp ñëw nañu indi seen oto bopp.
Ñoom juge bi sax accepté na loolu parce que nee na garaawut, parce que comprendre na ne temps bi mën na ko ko may parce que dafa am loo ko xamante ne Nekkul si coobareem le retard.
Effectivement. Voilà, ñoom ñëw nañ indi seen oto bopp pour yàpp Ousmane Sonko ñu dem. Su leen neexee nag gendarmerie mun na leen escorter, gunge leen. Bu leen neexee mun na leen nu ñu koy waxatee, comment dirais-je, bu leen askan mi topp yëpp mun na nekk. Mais xam nga la mooy dëgg, dossier bi moo vide. Ñoom ñoo la gën a xam ne xam nga yëpp lañ si jublu rek, xoqatal nit ki, humilier nit ki, doomu gor nga humilier ko, parce que xam nañu Ousmane Sonko dana leen dem jano juge bi, mu posé ko ay question, mu tontu ko, avocat bi wax jeex na, mu génn mu yëkkati loxo. Ñoom dañoo jàpp ni askan bi toppa Ousmane Sonko, ñoom jàpp nañ loolu rek victoire Ousmane Sonko la, loolu lañ ko bëgg a xañ. Moo tax ñu collé ko motif bii. Tey jii nii maanaam ñoom bu ñu xamoon dossier viol bii nii am na contenu dëgg la, bu neexee Ousmane Sonko na ne day jaar Bambilor, day jaar université, ala kulli Yàlla na yegg rek, parce que am nañu ay preuves yu palpable, duñ ko raté. Mais lii encore une fois dafa montré ni Ousmane Sonko lu mu doon moytu, wala waa Pastef di moytu ay trouble à l'ordre public wala résistance nanga ñu koy waxtee, wala appel à la rébellion, ba tey muccul. Te wax dëgg fa Yàlla, ba affaire bi tàmbalee ba léegi gis ñu Ousmane Sonko wala gis ñu waa Pastef def lu xeetowul ak yoon. Parce que même les incidents yu amoon foofu le 8 suma juumul, ba gannaaw ba ko gendarmerie porté plainte, loolu mënuñu ne Ousmane Sonko moo dañ naan kam mooy fautif. Parce que yow mi ko envoyé convocation te amoo droit envoyé ko convocation. Déjà yow mi yow wala boog yow def nga erreur. Parce que boo ko convoqué defuloo ko ay sympathisants wala ay militants lu ñëw këram naan dañ koy manifester leur sympathie. Donc tey jii nii encore une fois, Sénégal ñoo ko bokk. Te ñii nga xamante ne ñoo nekk ci gouvernement bi, Macky Sall ala kulli Yàlla dafay jóge de. Day doon tey wala suba wala gannaaw suba. Nañu fexe am woy bu rafet. Ñu liggéeyal Sénégal ngir mandat bu leen jox.
Ñu liggéey, mais ñu bañ fi noonoo ak askan bi, parce que lii bu ñu ko defee mooy noonoo suñu biir. Gouvernement bi dem fële, population bi dem fële. Ba tey jii ni Macky Sall lii jigu ko. Parce que ñëpp sénégalais bu ñu ko bàyyoon ak boppam, du yegg fu mu yegg. Président Abdoulaye Wade jiñoon na ko blanchiment d'argent, porté ko plainte, mu nar a wuy ji section de recherche bu Colobane. Auto presse dar ko ci ginnaaw. Population bi ak sympathisant ak ay militants dar ko. Mu def mobilisation bu mag, mu dem wuy. Serigne si ñaan intervention. Abdoulaye Wade kon que moom républicain la woon, démocrate la woon, wax dëgg fa Yàlla. Bàyyi mu daanu. Kon tey jii nii maanaam mag Abdoulaye Wade bu ko toppee lu muy toppee Sonko nii, wax dëgg fa Yàlla, beneen président la ñuy dégg waaye du doon moom.
Waaw, mu mel ne comme li nga wax rek, loolu dama koy xaw a dëggal tuuti, indi ci benn parenthèse bu ndaw balaa may jox kii, parce que li ñu cëraloon ci waxtu léegi mu jeex. Donc presse bi dafa mel ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy gouvernement bi respecté wuñ ñu, te tamit ñun ñooy quatrième puissance, yaa ngi comprendre, ñun ñoo si topp. Kon donc nañ ñu jox suñu cër. Presse bi tey ci suba bi ñu demee foofu, gars yi dañ leen doon sonal, force de l'ordre yi ne, mais aussi tamit Ousmane Sonko def na benn geste boo xamante ne dañ koy saluer, moom moo leen jox oto pour ñu yéeg si pour topp ko. Kon donc ban jàngat nga am ci loolu, comme question bi ma posé woon, Sonko dafa waroon dugg ci oto homme de tenue yi dem wuy ji fële, wala ni mu def noonu la?
Bon, man d'accord ma ko ñu indi Ousmane Sonko oto mu dugg ci. Biñ demee ba arrêté ko, ba takkal ko ay menottes, moo nekk doo si oto police yóbbu ko. Oto bi ñu ko dugal, li kiy wax léegi, ñoom ñoo indi seen oto pour yóbbu ko. Fi seen oto jaar, oto Sonko mën na faa jaar dem. Oto boobu ñu indi fi mu jaar, oto Ousmane Sonko mën na faa jaar dem. Ndax même yoon la, oto yi ñoo toll même gabarit. Donc loolu pour man pexe la rek bu ñu lal. Ñoom nag li ñu ci jublu ñoo ko xam. Mais li am solo ba am solo mooy li maal ko wax léegi moom solo que ni régime bu nekk jaar na fi. Ñi fi nekk nañu xam ne ñoom dinañ fi jóge, ñeneen ñëw. Donc nañ jéem am way wu rafet. Way wu rafet. Te Ousmane Sonko tamit moo koy wax benn affaire. Ak ñi mu àndal. Arrêté nañ ko. Li si neex ba neex mooy Sénégal yëpp xam nañu affaire bi complot la. Loolu rek moo si neex. Ñu tooñ ñoo xam ne carrément kii dañ koo tooñ. Ñëpp loolu lañ jàpp. Donc moom na am xel mu dal. Bu fekkee defoo jalu ngay tiit. Te ku dégg Ousmane Sonko ni waxee xam ne tiitul. Du ma nag bokk ma ci Pastef nag, mais da ngay wax li am. Olof Njaay nag moo ni bu làmm wax ubbee, ku noppi yaa daan. Mais day fekk ngay waxal sa bopp. Mais booy wax pour intérêt askan wi, da ngay wax pour intérêt askan wi. Population Sénégal ay jeunes kese nañ. Ousmane Sonko, li ma wax sànq, jeunesse bee ko tànn. Mu war a ànd ak ñoom, nañu bàyyi Ousmane Sonko, jeunesse bi ànd ak ñoom. Li kii wax sànq moo si nekk. Kaay jaar fii, fee ngay jaar, ay tappale la. Loolu laa gis, ay tappale la. Li ma la ko wax dëgg la, mooy que ni bu fekkoon ñu am nañ ay preuve yu leer, fu mu mën a jaar du seen problème. Heure bu mën a du seen problème. Mais fii ngay jaar par A ou par B, kenn mës koo gis sin ku ñu arrêté. Man loolu jàngat wala am lu ma si def. Kën nag yóbbu nañ ko. Nañu xam ne doomu jàmbur nañ yóbbu, am nay mbokk. Li may li ñaan rek mooy li ñu xel bi xel Sénégal yi bi xaar mooy bu ñu sacrifié doomu jàmbur. Loolu am man ci dara li ma si wax mooy bu ñu sacrifié doomu jàmbur, ndax Sénégal ñëpp loolu la ñuy xaar. Bu ñu ko defee waaye dina leen topp, waaye bu dootul fay. Awa Sow.
Ok, damay daal di jox Malcolm mu daal di tàggatoo rek, mais benn parenthèse bu ndaw, kii di son excellence monsieur Macky Sall, gis nañ ne bu muy def discours am RFI la ko defee, daal di bàyyi fi organe de presse yu baree bari rek, ñu tëjee ko loolu. Doy na waara.
Non, loolu de moom warul metti kenn, parce que loolu moom métti na sénégalais yi, métti na ñu nekk ci presse bi ba sonn. À chaque fois ay questions yoo xam te ne national la, fii lay xewee la plupart du temps, moom fa la koy waxee. Problème boo xam te ne nee nañu ñaari citoyen sénégalais fii la xewee, ah Afrique yëpp di ko waxtaanee, àdduna di ko waxtaanee. Yaakaar naa lu mu ñëw sax mu accordé RTS sax au moins benn entretien wala ñu poser question, mais yëpp day wane ni ñoom mooy loolu quoi. Encore une fois mooy li ma wax rek, maanaam tey jii nii même presse sax, liggéey bu mu waroon liggéey mënatu ko am si à cause de si régime bii nii. Parce que tey jii nii c'est la première fois encore may gis plénière am Assemblée nationale, ñu ne presse bi doo fa dem.
C'est un devoir.
Motif Covid 19, te ñu nekkoon ci Assemblée nationale, est-ce que ëpp ñu presse bi? Presse bi bu ñu bëree bëri weesu ñu woon 15 wala 20 personnes. Mais gis nga jour boobu ndax dañoo convoqué pour enlever l'immunité parlementaire de Ousmane Sonko. Gis nga Assemblée nationale kii majorité mécanique bu fa ñëwoon. Kanaa presse wala sax au moins même presse bi mënul ñëw. Kanaa nga def ko sax nga jàllale ko RTS. RTS jàllale ko direct, Sénégalais yëpp Mais lépp day wane ni carrément ñàkk wekk bu ñu wekk askan bi la.
def signal.
Mais encore une fois di dalal sénégalais yi. Di wax président Macky Sall. Ñun mën nañ ne mën na jur, mën nañoo bàyyi. Wala mën nañoo sët, yaa ngi comprendre. Waaye dañu bëgg nañ ëllëg ci biir. Bu ñuy nettali ci moom, ñu nettali ci moom lu rafet.
Ñu ne suñu ay doom, ah, diggante 2012 jàpp 2000 nangam sangam. Président Macky Sall defoon na fi liggéey bu am doole, bu am solo. Taxoon na ñun étudiants yi, taxoon na kii ñun ambulants yi, et cetera. En tout cas ñu tëgg, ñu dëkkal ko fu foo xam te ne foofu la war a dëkk, parce que as gor la moom it. Waaye carrément lii muy def nii, parce que man mënuma comprendre, yow nga ne politicien nga, nga ne président nga, am nga tous les moyens, yow yaay tànnal sa bopp say adversaire. Képp ko xam te ne figure bu am doole ci opposition bi fàdd nga. Khalifa Sall anamu. Ah, Karim, tey Sonko. Na dellu ginnaaw et ça ne passera pas. Bu Yàlla nee waaw, Yàlla nee na waaw rek. Tey jii nii sénégalais en 2012, sur 15 millions de sénégalais, gëmoon naa 10 millions yi sax gëmuñu woon ne Macky Sall dina doon président, mais injustice la dund.
Injustice,
moo tax gars yi jàppale ko. Mais si kaw loolu tamit nag, na bàyyi doomu jàmm mu liggéey. Bilan lañ ko jox, am na plan Sénégal émergent et cetera, na def loolu. En tout cas man loolu lay tàggatoo, di jaajëfal ñëpp. Ñëpp koo xam te ne yaa ngi doon bàyyi xel émission bi di Taxaw Seetlu ak seen sis ak suñu siste Eva la Tigresse. Di leen jox dig daje ci yeneen anam, di jaajëfal bu baax waa Dental TV, ñoo xam ne samay gars lañ, comme ni nga ko waxee la fois passée rek. Fii la xam ku ne mal ko moom fëstali da nga naan Dental TV, parce que mooy la fii lañ ma njëkk xamee. Di jaajëfal ñëpp. Waaw, mooy loolu quoi, du ma dugg si détail quand même quoi.
Ok Diop, looy tàggatoo benn?
Waaw, merci Awa, merci Malcolm. Li may tàggatoo mooy wax ni rek nit ku nekk am na droit joxe, wala nit ku nekk am na dëgg ci xalaatam, mais tamit mënuñu ñàkk nangul nit ñi que ni ku nekk dafa jàpp ni li muy xalaatam moo baax ci fi Sénégal toll. Nit ku nekk am na droit wax fan la Sénégal jëm, ndax ñëpp ay sénégalais nañ. Comme Sénégal ñëpp ñoo ko bokk, nañu xool rek li nga xamante ni moo ci rafet ñu wax ko, xool li rafet ñu def ko, te ñu diisoo te déggoo. Beneen bi may wax mooy nag mooy suñu kilifa diine yi. Il est temps ñu associé ak population bi. Il est temps que ñu génn wax ci lii pour Sénégal mën a am jàmm, ndax ñoom man tey bu ñu nee presse mooy quatrième pouvoir, mooy quatrième pouvoir. Kan mooy premier pouvoir? Du ma ko ñu état, mais sëriñ si laa koy wax. Donc ñoom nañu génn. Exactement, donc ñoom nañu génn dalal nit ñi, waxtaan ak ñoom, ñu xam fan la Sénégal di teg seen tànk. Ñoom, parce que bu Sénégal demee feneen tamit, ñoom ay pas am nañ seen part de responsabilité. Ndax am na ñu yaakaar ñi nag, bu la yaakaaree doo ko bàyyi noonu. Problème am na, nañu génn waxtaan ak gouvernement bi, waxtaan ak opposition bi, ñu xam fan ñu des, fan nañu teg suñu tànk. Sénégal suñu Sénégal la, ñu xool nuñ koy defee ba nga xamante ni mën a jëm kanam. Élection yi ñi ngi ñëw, yàggatul. Nañ ko préparé, ku nekk xam li mu war a wax ak li mu war a def. Média yaa ngi fi, ku am lu war a wax yaakaar mën a jëriñ Sénégal, taxawal ci média yi nga wax ko. Tey internet mu ngi fii, lépp ngi fii. Donc communication métteetul. Mais looy wax rek na nga ko xam. Te aw ma lay remercier ci invitation bi, di remercier Malcolm, di remercier mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan seen site bii di Dental TV. Jërëjëf Aw Sow.
Ok, amis téléspectateurs de Dental TV, lii moo nekkoon seen émission Taxaw Seetlu. Ma dalaloon fi ki nga xamante ne moom moo di Malcolm, nekk journaliste fële nga xamante ne moom moo di ca Proxi TV. Donc sama chroniqueur nag Diop la woon. Tey nag ñu doon waxtaanee le cas de Ousmane Sonko, moom mooy actualité politique bi, diggante mag ki nga xamante ne moom moo di ci Adji Sarr. Jàpp nañ ki nga xamante ne nag moom moo di ci Ousmane Sonko, mais du ci accusation boobu lañ ko jàppee, dañ ko accusé waat ne dafa def trouble à l'ordre public. Loolu lañ ko jàppee nag, ñu ngi ko tëj fële nga xamante ne moom moo di ca brigade bu Colobane. Donc ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon ak seen émission bi nga xamante ne moom moo di Taxaw Seetlu.